Merci beaucoup, chers téléspectateurs de la Thiès TV. Ñu amaat mbégte di ànd ak yéen ci seen programme Thiès TV ci Covid 19, lutte contre le coronavirus. Boobu ba tey seen télévision bi di Thiès TV di ci ànd ak yéen donc ci ay plateau spécial yu am solo ngir rek ñu mën a waxtaanee jàngoro ji nga xam ne mooy coronavirus lëmbee réew mi, ak solution ak mesure prévention yi nga xam ne boobu ba tey jël nañ ko ngir mën a jàpp ci liggéey bi. Loolu moo tax seen télé bi di Thiès TV boobu ba tey aussi di ànd ak yéen rek ci heure boo xam ne som na initiative yu am solo ngir ñu mën ko daan rek. Dañ ciy ànd ak yéen ci plateau yu am solo. Tàmmoon ngeen am di ko am à partir de 16h jàpp 17h, waaye ku ne xam ne tey am ci plateau bi, mais mu ànd aussi ak suñu frère Momar Talla Mbodj, donc nekk ci cellule communication bu mairie de la ville. Tey ñoom la ñu fas yéene ànd ak plateau bi. Xam naa rek dañuy bàyyi monsieur Abdoulaye Diaw mu daal di nuyoo ak suñu téléspectateur.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen wax ne ñu ngi gis seen liggéey mu rafet lool, ñu koy rafetlu. Ñu ngi profité ci occasion bi tamit di nuyu le khalife général des Mourides, moom mi nga xamante ni mooy suñu wasila, di ñaanal ko Yàlla mu yàgg fi lool te wér, ak njabootam gi yëpp. Di nuyu xalif généraux yi nekk ci réew mi yëpp, di nuyu kilifa diine yëpp, di nuyu le président de la République ci liggéey bu am solo bii muy def ci xeex mbas mi, di nuyu le ministre de la Santé ak personnel bi nga xamante ne ñooy yëngu ci wàllu santé yëpp, di nuyu le gouverneur de la région nga xamante ne moo jiitee le comité départemental de gestion des épidémies, di nuyu aussi tamit le préfet du département nga xam ne moo jiitee le comité départemental de gestion des épidémies. Waaye ci ñaari comité yooyu yëpp, le maire de la ville, monsieur Talla Sylla, daf cee bokk, muy koo xamante ni nii nit la koo xam ne jàmbaar la, nit la koo xamante ni liggéeyam lépp ci lu jëmale askan wi kanam ci la koy def. Kon ñu ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen sant, di rafetlu invitation bi, di leen wax ne fi ñu toll actuellement dañoo toll ci jamono ju jafe, waaye nag xëy na bu ñu Yàlla mayee ñu kenn ku nekk ànd ak sa sago rek, Yàlla mën nañu defal sutura ba mbas mi génn ci réew mi, incha Allah rabbi, génn ci àddina bi ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Merci beaucoup. Mu nekk monsieur Abdoulaye Sow, nen directeur des services techniques de la ville de Thiès, waaye ñu am suñu ote ak ki nga xam ne mooy Momar Talla boobu, ñu bàyyi la nga nuyoo.
Asalaamaaleykum sama mbokk yi, maa ngi leen nuyu ñëpp, kenn ku nekk sa sant, di jiital si nuyoo bi suñu maire, monsieur le maire Talla Sylla. Aussi tamit di rafetlu invitation bu ñu adressé pour ñu ñëw si plateau bi, di nuyu aussi sama tonton bu ma ko si plateau bi, monsieur Diaw. Merci.
Merci beaucoup. Donc monsieur Diaw, juste rek xam naa ba tey ci orientation bi ñu jëm. Mooy donc yéen boobu ba tey ci combat bi ngeen nekk, juste sensibilisation, lutte contre le Covid 19. Mais donc boobu ba tey aussi ñi ngi gis problème yi gën a avancé par rapport aussi fi ngeen toll ak situation de manière générale. Ndax donc fi ñu gën a focaliser rek mooy jamono ji dañoo gis activité maire de la ville. Au début yéen a ngi nekkoon ci benn domaine, mooy sur le plan donc yëkkati ay produits sanitaires, donc pour jàppale ko nit ñi. Aussi am phase boo xam ne miinoon nañ ko par rapport ak ndimbal bi ngeen doon joxe. Mais jamono ji aussi ci li ngeen gën a focaliser wu mooy les daara, jëm ci wàllu taalibe yi. Te jamono ji aussi ñi ngi seetlu tey lañu njëkk a enregistré benn cas boo xam ne am nañ information ki ko am aussi cas communautaire la, mais aussi taalibe la.
Waaw, jërëjëf. Maa ngi wax ne le maire de la ville, monsieur Talla Sylla, nekk na nit koo xamante ni nii maanaam c'est un visionnaire, parce que visionnaire weesuwul lu jiitu nit ñi di xalaat yenn xalaat yi, moom fekkoon na ko mu confiné wu, mais en même temps mu fekkoon ko mu xalaat ne taalibe yi kat cible lañ boo xamante ni nii non seulement cible bu vulnérable la, mais aussi cible la boo xamante ni dafa mobile, parce que taalibe yi kenn umpalewul ne dañuy jóge ci kër dem ci kër te dañuy àndandoo di groupe di nekk benn. Kon ñooñu bàyyi woon leen xel ca njëlbéen ko dafa am solo. Kon moom le maire teeloon na koo def, teeloon naa wane yoon wi, mais malheureusement xëy na ñëpp xëy na xalaati wuñ ko noonu wala xami wuñ ko noonu, mais moom teeloon na ko wane. Parce que firnde ji mooy 10 jours avant ñuy togg wala ñuy def lenn, doon nañ dem ci daara yi, di leen jox ay produits yoo xamante ni dañ ciy mën di raxasu ak en même temps di leen sensibiliser, di leen wax ne nañu toog. Ñu wàññeeku jóge ci, ñu ne loolu doyul, nañ ci boole ceeb.
Ñu wàññeeku wër daara yi, di leen jox ceeb, di leen dimbali, di leen sensibiliser, di leen jàppale. Waaye ñu dem ba càgg ñu ne nañu yokkaat suñu loxo. Ñu yokkee suñu loxo mooy nañu fexe ba di leen toggal. Xam nga tey jii 10 000 taalibe, muy 10,000 taalibe, toggal leen yombul. Mais le maire moom moo jël boobu pari di leen toggal, di ko yàq, di ko dugal ci oto, di leen ko yóbbul ba fa ñu nekk, di leen ko jox pour ñuy mën a lekk, pour mën a toog. Kon cela veut dire que moom très tôt teel naa gis yoon wi nga xam ne ci la ñu war a mën a jaar pour mën a fexe ba nga xamante ne mbas mi du fi am aw yoon. La mu doon wax rek naan xalaa xalaa ma niir bàjjo mbas mi doo fi jaar, mooy lii. Mais nag xëy na nit ñi comprendre wuñ ko woon noonu, mais moom teeloon naa wane aw yoon. Kon nag dañuy am mbégte it ci xalif général des mourides bi mu ñëwee, ñu dégg déclaration, mu nekk déclaration bu dafa méngóog li nga xamante ne moom la monsieur le maire Talla Sylla doon wax ak di ko jëfe. Muy lan? Muy nañ dimbali taalibe yi. Kon fekkoon na ko ca moom déjà. Kon mu nekk loo xamante ne déjà moom dafa mel ne gisoon na loola. Kon mu nekk loo xam ne lu am solo la. Ñu jàpp ne nag taalibe yi, ku leen dimbali sa bopp nga dimbali. Te ku leen dimbali it Yàlla ngay jaamu. Moo tax très tôt moom yàgg na cee nekk, te ku ko xam-xam ne moom yàgg naa ànd ak i taalibe, yàgg na leen a jàppale. Ndax ci mairie bi sax maa ngi rappelé ci benn bis boo xamante ni ministre des collectivités locales dafay mas a ñëw. Bi mu ñëwee mu dégg le maire muy wax di wax di wax, ñi muy nuyu, ñi muy nuyu, ñi muy nuyu, ba càgg mu egg si daal ne maa ngi nuyu sama mbokki taalibe yi. Mu daal di wax ne ah, man de pour la première fois, jataay bu nekk mas naa cee teew, mais pour la première fois ma dégg le ministre, ma dégg ku mas a wax ne maa ngi nuyu taalibe yi. Kon wane na ne kii moom teel naa fonk taalibe yi. Kon Talla lii da ko cee fekkoon démb ak bërki démb, tey soog a ñëw.
D'accord, aussi xam naa tamit dañuy ñëwaat léegi ci donc domaine bi nga yor. Ku ne xam na ne aussi directeur des services techniques de la ville de Thiès, muy pàcc bu am important. Ndax peut-être aussi mën nañu liggéey bu bëree bëri ci maire de la ville ci yéen lay centré wu. Donc depuis boobu ba tey, depuis Covid 19 bi, ban jàngat ak ban taxaw ngeen ci am par rapport ak ci dëkk bi gën a mën a set, gën a mën a leer, ak mesure de prévention yi nga xam ni yéen tamit boobu ba tey yéen a ngi koy jël?
Waaw, xam nga bi mbas mi commencé ba léegi, ñun wax fa dëgg Yàlla, fu ne ñu ngi fay dem, lu ne ñu ngi koy def, di set setal, di sensibiliser, di waxtaan ak nit ñi ci li ñu war a def ngir jàmm mën a am. Bokk na ci au niveau de la commune est, dem nañ fi ci marché yu baree bari, marché yi fi nekkoon yépp ñun ñoo ko setal, set setal, dem fa yóbbu fa suñu équipe, collaborer ak ñi nga xamante ne ñoo nekk ci mairie est, ànd ak ñoom liggéey marché yépp ba marché yépp set, muy Xëlga, di Xelkom, di Ocass, di marché Moussante. Marché yooyu yëpp dañ koo liggéey ba mu mucc ayib, mu nekk loo xamante ne lu am solo la. Bërki démb rek lañ jógee ci fourrière municipale bi di ko liggéey, defar liggéey ko ba mu tamit nekk liggéey boo xam ne liggéey bu mucc ayib la. Stade de Maniang Soumaré demoon nañ fa parce que am na lu ñu fa xalaatoon pour war ko fa def. Par la suite mujj ñu ko fa def, mais demoon nañ fa liggéey ko ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni ñu ngi koy def, ak sans compter tam aussi mbalit mi nga xam ne dañ ko war a jël ci biir dëkk bi, yooyu yëpp ñu ngi ci waaw.
D'accord, ak tamit fi jamono toll, cas yi, parce que cas yi tamit fi mu toll nii, donc problème bi qui se pose mooy boo xoolee ci réew mi, li ëpp ci li ñuy wax di wax boobu ba tey, dañu naan recensement bi est-ce que jaar na yoon? Ndax boobu ba tey ñi ngi am information ci yéen, ñu naan dañuy jàppale taalibe yi, image yi am, ñu ngi leen di yóbbul añ, di leen yóbbul reer et tout. Donc d'accord, mais est-ce que tamit recensement bi ci war am na? Ndax boobu ba tey malgré tout si yenn plateau yi ba ci yenn organisation ñi ngi gis ay sëriñu daara yoo xam ne ba tey ñu ngi kaas, ñu ngi wax ni ndimbal boobu yeggul ci ñoom. Donc recensement bi, est-ce que yéen a ciy bàyyi xel par rapport ak yeneen daara yi?
Waaw, xam nga recensement bi, bi ñu koy def, tëbuñu tëb rek ñun defal ko suñ bopp. Dañ cee associé ñu baree bari ñoo xamante ne jàpp nañ ni ñii war nañoo mën a yëngu ci loolu, war ñu cee mën a jox ay information yu fiable. Bokk na ci imam yi, parce que dañuy dem quartier bu nekk, imam ya fa nekk, xool délégué de quartier ya fa nekk, xool président ASC ya fa nekk, bàjjanu gox yi, ndeyi daara yi, ñun ñëpp la ñuy boole, boole ko ñun tamit xam-xam bi ñu am ci loolu, boole ko. Bu ko defee ñu daal di ne nangami daara ñoom kat la ñu recensé ñoo nekk fii ci koñ bi. Bu ko defee ci loolu la ñu sukkandiku. Bi ñu ci njëkkee sukkandiku, amoon nañu 349 daara. Ñu wàññeeku defaat yeneen investigation, mu jox ñu 419 daara, mu tombeek presque 10 000 talibé. Ñooñu la ñuy jox actuellement. Mais terewul numéro yi ma joxe sànq, képp koo xamante ne jàpp nga ne egsi wuñ ci yow, wala gis nga ne xëy na dañ laa fàtte wala dara, boo ñëwee tam boo ñu ko waxee tamit ñu daal lay dugal ci biir. Loolu moom amul benn problème. Waaye daal li wér te wóor mooy li ëpp ci daara yi ci Thiès, ci la ñu xam ñun, ci li ñu jàpp, ànd kook ñi nga xamante ne ñoom ñoo xam daara, jàpp nañu ne daara yëpp presque ñu ngi ciy dem.
D'accord, xam naa aussi foofu la ñu ñëwee ci Momar Talla. Booba tey aussi ngeen nekk ci liggéey bi. Ñu ngi seetlu tamit ci point de presse yu bare bare yoo xam ne jàll nañ ci.
Seen combat bi ngeen mëne aussi mi ngi jëm ci wàllu togg et par rapport donc wax ji bari na ci côté boobu aussi. Nee nañ seen maire de la ville, honnêtement, li ci gars yi gën di jàllale mooy nit ñi dañ fa fees dell. Dafa fees dell, donc fréquentation bi xaw na fa bari aussi, folklore am na fa. Est-ce que là donc c'est la réalité? De telle sorte am ngeen orientation technique boo xam ne jël ngeen ko pour mën a xeex Covid 19? Parce que quel que soit alpha, li ñuy wax mooy feebar bëggul dajaloo. Dajaloo aussi bokk na ci li nga xam mën nañu yokk, te jamono ji aussi Thiès jàppoon nañ ni Covid 19 bi presque jeex na fii Thiès. Ci liñ gënoon a mën a basé mooy nan la ñuy def ci jamono ji ba nga xamante ni que yeneen dëkk yi mën nañ ko ci dégg, mais Thiès moom dootu fi ñëw. Mais su dañuy ànd ak moom di ko xeex, mais ñu xëyaat aussi tey Thiès enregistré beneen cas. Jàngat bi ngeen ci am aussi ci loolu?
Maa ngi remercier bu baax ci question bi. Je pense que tonton Abdoulaye am lu ñu ci jot a leeral. Juste que dañuy jox raison le maire Talla Sylla, parce que dès au début waxoon na nañ téye taalibe yi, mais am na si sëriñ daara yoo xamante ne respecté ñu ko. Bon, je me dis que le maire a eu raison sur eux. Ci wàllum dajaloo ba, man gisuma ko fa, parce que ñuy togg foofu noonu, je pense que benn nit par deux mbana, bëriwul càmbar càmbar, bëriwul. Te en plus jël nañ dispositif sanitaire yëpp. Sooy dugg si, waa Croix Rouge ñoom fa, da ngay dugg si ñu defal la test, am na ndox bu nekk fu ñuy raxasoo. Je pense que dispositif sanitaire yëpp jël nañ ko fa et que rassemblement bi fi wax, bon, gisuma ko fa, honnêtement parlant, gisuma ko fa, voilà.
D'accord, jàngat bi ngeen am par rapport ak cas bi nga xam ne ci moom la Thiès enregistré?
Bon, jàngat nag mooy que ni ma la ko waxee rek, le maire a eu raison et que na sëriñi daara yi téye seen taalibe yi. Certes ñu ngi naan ndimbal bi ak seegul si ñoom, mais je pense que am na numéro yu ñu joxe fii, war nañ si mën a woote. Ku seetlu ne jotagoo si ndimbal li, woote ci. Mais li gën a am solo mooy na sëriñu daara yi téye taalibe yi, voilà.
D'accord, parce que directeur, xam naa ne plateau Thiès TV est souvent des plateaux boo xam ne fi la ñuy mën a signaler yu bëree bëri pour aussi mën a orienter nit ñi par rapport ak population bi. Ndax quel que soit alpha, dañuy Thiès TV télé askan bi la, télé gox bi la. Moo tax aussi comme fi la nit ñëpp di jooyee seen i soxla ak seen i yitte, donc aussi ñi ñu yor responsabilité bi foofu ñu koy delloowaat ci ñoom par rapport à ça. Ndax ba tey aussi gis nañ ni est-ce que déggante bi am na? Ndax ñun dañu xaw a jaaxal comme information que recevoir nañ fi ñoo xamante ni ñoom ñoo déclaré, ñoom ñooy jiite daara yi ni ci diwaanu Thiès yépp. Donc ci recensement am na ci gis, mais da nga ci gis ñoo xam ne ba tey ñu ngi signalé naan ñoom kenn ñëwul seen daara, kenn recensé wul, amuñu information. Am aussi ay bàjjenu gox ak yaay daara yoo xam ne ñu ngi signalé bokkuñ ci. Donc par rapport ak loolu, pour mu leer aussi askan bi de manière générale tey, que askan bi mu leer leen, est-ce que dafa am benn stratégie bu ci nekk boo xam ni dañu jël ñii bàyyi ñii, ou bien c'est collectif, pour que les gens comprennent réellement ce qui se passe? Parce que quel que soit alpha, da ngay gis koo xam naan bàjjenu gox la, mais da lay signaler ni carrément que ñun booba tey dañuy am information. Bref, donc tey war nañu mën a comprendre de manière générale, bref, ñu xam li ci daara ji ak orientation bi ci war a am pour mu nekk loo xamante ni donc ci paquet lañ koy teg, nekkaat ci leneen. Ndax aussi quel que soit alpha, Covid 19 bi dëgg la, ci côté taalibe bi am na ci solo, mais am na leneen aussi loo xam ne askan wi war na ci mën a gën a mën a bàyyi xel lu jul ci wàllu waxu daara yi.
Waaw, jërëjëf ci question bi. Pour leeral la rek, di la wax ne xam nga saa su nekk soo jëlee initiative di def lu baax, dina am ñoo xam ne toujours xëy na leneen la ñuy gis. Xam nga ko ku bëgg a gis leneen nag, kenn mënu koo tee gis leneen. Mais ku xam la maire Talla Sylla ci sincérité am, ci bëgg gum bëgg askanam, ku ko xam-xam ne du beddi ku Yàlla bind. Ñëpp woo nañ leen. Tey jàpp naa ne ndey daara yi nga xamante ne woo nañ leen, ñoom ñëpp ñi nga fa. Jàpp naa ne tamit bàjjani gox yi, ñoom ñëpp ñi nga fa. Te xool ku seetaan télévision wala nga seetaan wala nga déglu ci rajo yi, di nga xam ne vraiment ñëpp ñu ngi participer ci liggéey bi. Même daara yi ñi nga xamante ne ñoo ko ŋànk, muy ci wàllu wu mën di doon, ñoom ñi ngi ñëw toujours di ànd ak ñun di liggéey. Képp ku beddiku nag nekk ci sa yoonu bopp wala nga xool leneen looy def, kooku xëy na sa mbiru bopp la. Mais li wér te wóor mooy beddi wuñu kenn, xale bu ñu kenn, sànni wuñu kenn. Ñun dañoo woo ñëpp pour ñu ànd boo ko xalaatandoo, jëfandoo, xàccandoo, dóorandoo. Li wér te wóor nag mooy ñun bi ñuy wër daara yi, dañoo ànd ak ñoo xamante ne dañoo xam daara. Ku mel ne Arona Ba, defe naa kenn dootu ko présenté. Arona ñëpp xam nañ ko, ak ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ci daara la ñuy yëngu. Adja Aram Seck, bis bu jot ñu gis ko muy wax. Ku mel ne kii Fatou Badiane ci bàjjonu gox yi, ku ne bis bu jot ñu dégg ko muy wax. Ñoom ñëpp ña nga fa, te ñoom ñoo indi seeni nit, recensé leen, ñu ànd ak ñoom. Lépp lu fi bàjjonu gox ci Thiès, lépp lu fi daara ci Thiès, Lépp lu fi imam ci Thiès, ñooñu ñëpp associé nañ leen ci xeex.
Mais est-ce que aussi complication aywul foofu? Ku ci mel ni Oustaz Arona, dal nañ ko fii Thiès TV, mais moom aussi ci commencement bi li mu njëkk ñu revendiqué mooy bi ñuy recensé ci wàllu daara yi, moom nee na toogu fa, yëgul, amul information bi.
Non, Arona ànd nañu ak moom ci terrain bi. Moom xëy na peut-être, xëy na loolu leneen la, waaye ànd nañu ak moom ci terrain bi. Moom li may wax man xam naa ko, moom xam na ko. Ànd nañu ak moom ci terrain bi, mu rafetlu suñu liggéey, rafetlu tamit liggéeyu maire. Loolu moom mooy li am. Mais li am solo daal mooy, xam nga, polémique amul solo fi ñu toll. Heure bi actuellement fi ñu toll mooy nan la ñuy fexee ba coronavirus bi génn ci réew mi, nan la ñuy fexee ba mu génn ci àddina bi. Te loolu nag suñu ko bëggee def, day am yoo xamante dañ koy jël tege ko nële, wàññeeku xool l'essentiel, ñu focaliser wu ci xeex pour mu jóge fi, parce que ñun ñëpp ñoo ci am intérêt. Tey yaakaar naa ci boobu ba léegi ci loolu la ñuy nekk, parce que tey jii ci histoire gis nañu ne mag ñu baax ñi, ku mel ne que Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, gis nañu ne ci histoire, donte moo tubaab yi bokkuñu woon jëmuwaay, mais am na jamono yoo xam ne lëkkaloo na ak tubaab yi ngir xeex loo xamante ne ni lu àddina soxla la. Sëñ Tuubaa def na ko. Dem nañ fi ba nga xamante ne crise bu métti amoon na fi ci àddina bi, Sëñ Tuubaa joxe alal. Dem nañ fi gis ne tamit Sëñ Tuubaa, au nom de l'effort de guerre, envoyé woon na fi ay soldats ñu génn dem xeexi. Loolu Maam El Hadj Malick def na ko, Sëñ Tuubaa def na ko, ñu mag ñu baax ñi def nañ ko. De la même manière tam aussi mën nañoo wax ne tey jii kilifa yi diine yooyu tamit yi fi nekk actuellement ñu ngi dox ci lu mel noonu, mooy déclaration bi nga xamante ni moom la xalif général des mourides def. Waññeeku génne xaalis bu bari joxe ko. Waññeeku tamit ne nañu dimbali daara yi. Loolu fekkoon na ci le maire Talla Sylla. Kon ñun li ñuy wax rek mooy ñun li ñu bëgg mooy que nit ñi xam ne xeex bi du xeexu Talla Sylla, du xeexu Masamba, du xeexu Mademba, xeexu askan wi yépp la. Bu ci ñëpp jàppee rek mu sotti, waaye boo taxawee fële ne man kat associé wu ma ci wala fekke wu ma ko wala nangam ak nangam, day mel ne ko da nga cee beddi sa bopp. Mais kenn beddiwul kenn.
Mais tamit est-ce que tamit yéen a ngi bàyyi xel pour ñoo nga xam tamit, parce que quel que soit alpha tamit, ñi nga xam ne ñoom dañuy ñëw di wax di kaas, ñi ci ëpp aussi li leen tax a jóg mooy donc bëgg nañ, ndax ku ne xam na ni daara yi ay plus de 100 personnes da ci nekk. Te sëriñu daara aussi bu fekkee recensé woo ko, sëriñu daara aussi bu fekkee gisul ndimbal, ñëwuñ ci moom, amul benn information, nga bëgg ko téyelu lu toll aussi ci 100 talibé, est-ce que du poser problème?
Waaw, loolu kenn wérantewu ko, waaye li wér te wóor, xam nga dama la wax ne le recensement bi ñu koy def, defuñu ko ñun rek suñu jëmmi bopp. Dama ne dañoo indi imaam yi. Xam nga quartier boo gis am na ay imaam yu fay nekk, am na délégué de quartier, am na ay ASC yu fay nekk, am na ay bàjjani gox yu fay nekk, am na yaayi daara yu fay nekk. Ñooñu ñëpp boo leen dajalee ñu nekk ci quartier bi, yaakaaruma ne war nañoo mën a fàtte ñi nekk ci quartier bi, parce que ñoom ñoo war a mën a xam ñi nekk ci quartier bi. Loolu la ñuy def ak suñu yeneen source yoo xamante ne am nañ ko, ñu def suñu investigation, ci lañ am ci nombre boobu ñu egsi ci nombre daara boobu, ci lañ ko am. Li wér te wóor nag mooy information bi ne ñi ngi joxe wala joxewuñu, loolu moom ñëpp yëg nañ ko, ñëpp xam nañ ko, te de maire teel na koo wax. Moom daara yi la njëkk a songu. Bala moo wax leneen dane daara yi. Te it defe naa déclaration xalifa général des mourides dafay ñëw di confirmer loolu nga xamante ni moom la le maire def. Maire nag dafa mel ne dafa yor melokaanu soccet. Xam nga soccet ci wolof, ay tànkam boo ko xoolee dafa xaw a mel lu xaw a banku. Bu ñu nee jatu leen ci wolof, mooy bank leen seeni tànk. Maire nag lu jiitu ñu koy wax, moom dafa yor melokaanu soccet, dafa jatu lu jiitu loolu. Mooy lan? Moom par anticipation teel naa xam ne taalibe yi cible lañ boo xam ne bu vulnérable la, mais cible la bu mobile. Kon lañ leen teel a jël en charge. Bu ko defee bu ñu leen jëlee en charge, xëy na lay des ci xeex bi du doon nekk lu am solo.
D'accord. Beneen bi aussi, orientation bi ñu bëgg a leer, parce que donc quel que soit alpha am na yenn question technique yoo xam ne ci yow lañ ko mën a amee. Ndax donc ñun ñëpp xam nañu budget aussi ëpp budget doon na loo xam ni prévision la. Te dégg nañu aussi ci monsieur le maire, ci donc point de presse bi mu mujjee def, di wax chaque jour que li ngeen di dépense toll na ci 3 millions 800 et quelques, donc presque dañ ne 4 millions, donc mooy li ñuy dépensé par jour ci taalibe. Et juste ñu bëgg a comprendre, parce que askan wi tamit ñenn ñi dañu comprendre, est-ce que xaalis bi donc c'est monsieur le maire moom mooy génn propre moyen pour def ko, ou bien y a des bonnes volontés qui participent, ou bien tamit dafa doon loo xamante ni que état moo jël responsable pour jàpp monsieur le maire pour mu lekk askan wi, parce que ñenn ñi parfois ñu ngi indi version yoo xam ne c'est un peu différent par rapport ak lépp li ñuy jàpp.
Waaw, li ma la mën a wax ci loolu mooy le monsieur le maire, ku ko xam xam ne moom générosité am fu ko waay natt weesu na ko. Moom tey jii bu yoroon tey jii 10 millions, tey jii bu ko yoroon tey tey, balaa ngoon mën naa tàqali koog moom jox ko askan wi. Kon loolu moom nekkatul lu ñu werante. Tey jii lépp lu mu am mi ngi ko ciy def. Lépp loo xamante ne tamit aussi mairie bi muy la ville de Thiès mi ngi ko am comme budget wala ñu ngi ko am comme ressource, ñu ngi ko ciy def. Lépp loo xam ne tamit bonne volonté itam ñu ngi koy indi tamit, ñu ngi ko ciy def. Loolu la ñuy boole actuellement mu nekk li nga xam ne moom la ñuy defee waañ wi. Mais li wér te wóor mooy moom alalam génnu ci, alalu Mairie bi génnu ci, mais aussi bonne volonté yi nga xamante ni itam aussi ay ñu baax lañu, ñu ngi ñëw tam aussi di ci jàpp. Waaw.
Donc boobu ba tey aussi, donc de manière générale, liggéey bi fan ngeen jàpp foofu la toll, fan la toll exactement? Est-ce que tamit ba ngeen commencé ba tey, boo mënoon defal situation de manière générale, yéen a ngi gis résultat que daara yi ak déplacement yi ngeen ni ngi commencé toog?
Waaw, ay la yéwén nag, nit moom da ngay wax rek li te Yàlla tax. Li wér te wóor mooy taalibe yi ni ñu leen daan gisee ci mbedd mi bu njëkk, loolu moom wàññiku na. Loolu moom ku xool ak sa bët, parce que lu ne fang kenn du ko jeex, ku xool ak sa bët di nga gis ne taalibe yi ni ñu daan génn ci mbedd mi en masse, fu foo dem xool leen fekk leen fa, loolu moom wàññiku na bu baax a baax. Te loolu bu amee, c'est grâce ak li nga xamante ne moom la monsieur le maire def. Moom moo xeex xeex boobu, mëne ko muy vision am, di xalaatam, di xelam, et puis tam mu am ci yéene lool, ànd ko ki nit nag yoo xam ne tam aussi ay jàmbaar lañu. Yaa ngi dégg, yëndaluñu, fanaanaluñu, parce que tey ji bu demee ba nga xamante ne moom fi ñu toll dafa bàyyi këram ñëw tëdd ci mairie bi. Tudd xam nga hôtel de ville la tudd. Mais mu wàññeeku ñëw tëdd fa, nekk fa depuis que lii commencé, daanaka foofu la nekk. Parce que le 14 bi nga xamante ne nii président def na déclaration bu njëkk jëmale ko ci mbas mi, ci la wax ne man de à partir de lundi bu ñu ubbee wala dem liggéey, man maa ngi nekk ci hôtel bi de ville, fa lay dëkk. Ca la nekk boobu ba léegi, demul këram, xamul sax li xew fenn. Yitteem yépp mooy xeex ba mbas mi jóge fi. Kon kooku vraiment jàmbaar la. Ñun dañ koy gërëm di ko sant. Bu fekkoon ne am na ñeneen ñu mel ne moom ñu bari ñu xaw a takku tuuti, kon man na maa wax ne lii dana génn fii ci dëkk bi.
D'accord, aussi ba tey yéen tamit cellule de communication bi ñu seen liggéey par rapport, j'aimerais bien savoir, parce que gis nañ tamit ay certaines audio yoo xam ne ñu ngi gis réalisation bi, yenn affiches yi, yenn flyers yi, ak yenn ku ci mel ni Magadane ak Pambay def yenn son. Donc par rapport ak Thiès sur le plan culturel, est-ce que tamit seen cellule de communication yéen a ci xalaat pour noo leen mën a orienté wu par rapport pour gën a mën a ñaax nañu ci boobu domaine?
Merci ci question bi. Je pense que suñu cellule de communication bi, tout en plus tudd nga ko, Pam Mbaye, Magadane def nañu benn son pour sensibiliser nit ñi ci corona, ci Covid 19 bi. De même que am na yeneen artistes yu ko def aussi, am na yeneen projet yu ñu am ak ñoom. Je pense que dans les plus brefs délais di nga ko yëg. Pour revenir ci ndimbal bi, je pense que le maire Talla Sylla day moo ngi def appel pour nit ñi ñëw jàppale ko ci. Gis nañ des personnes de bonne volonté yoo xamante ne ñoo ngi manifesté wu, lu ci mel ne démb am na ku fi indi saaku ceeb. Avant-hier am na ku ñu fi indi ay carottes ak leneen leneen pour dimbalee ko si. Donc je pense que loolu rek firnde la que maire moo ngi liggéey, te ñi aussi tam dañ ko si war a dooleel, parce que benn nit kese mënut a defar. Il faut que kenn ku nekk indi sa pierre pour mën a construire kër gi, voilà.
Donc aussi ñu ñëwaat ci beneen plan, mooy ku ne xam na ne tamit heure bi repas yi pare tamit day demander déplacement. Juste ñu xool ci aussi ci plan déplacement yi ak aussi les véhicules. Comment ça se passe déroulement bi pour ñu mën a yóbbu à temps réel? Parce que aussi am na ñoo xam ne ñu ngi signalé que yenn saa yi heure bi ñu leen di indil añ bi ñu war a añee day fekk xale yi xiif, taalibe yi xiif, ndax day xaw a retard ba tellement que dañuy bëgg sax xale yi génn, moom mooy gën a yomb ci ñoom. Est-ce que tamit donc amoo leen beneen stratégie boo leen mën a def pour añ gën mën a teel a pare, pour su ko defee taalibe yi mën ci jot à l'heure?
Waa, xam nga lépp loo gis rek organisation la. Te yaakaar naa organisation bi am na solo. Mucc na ayib. Dafa fekk ne nag xam nga toggal kenn nit wala ñaari nit wala ñetti nit bokkul ak toggal 10 000 taalibe. Parce que il faut tam aussi ñu bàyyi xel ne toggaluñu ñaari nit, toggaluñu ñetti nit.
Waaw, mais est-ce que bu demee foofu tamit du mujjee mel ni comme li Serigne Daara doon wax, du ci am ndam ne ñu ñoom ñu jox leen ñu togg moo di gënal?
Waaw, maa ngi dikk, maa ngi dikk, maa ngi dikk. Dama la bëgg wax ne la togg gi, ñi nga xam ne ñooy togg jàmbaar lañu. Kenn ku nekk presque daanaka da nga togg ñaari mbala di ko surveiller. Ce qui fait que foofu côté boobu amuñu ci problème. Beneen côté bi ci des muy transport bi aussi tamit am nañ ay véhicules yoo xam ne ñi ngi ñëw di ñu dimbali ci wàllu woowu. Léegi problème bi mooy boo toggee ba noppi, xam nga boo duggee di distribuer, boo ñëwee fii il faut nga jël sa temps tuuti distribuer, doo ko dem ci beneen daara. Daara yi du ñu benn, du ñu ñaar. Du ma la nee 419 daara. Xam nga mënoo tëb tëb rek daal ne ci une heure de temps ci nga leen di jox mu daal di jeex. Dafay am temps bu muy jël, mais il faut tam aussi ñu accepter ne loolu noonu lay demee. Parce que tey jii bu fekkee ne nit ki dafa am yéene wàññeeku toggal la, defaral la ba mu baax, indil la ko ba fi nga nekk, te yow da nga daan dem di ko wuti ji.
Mu wàññeeku indil la ko, mais kooku loo def lu dul gërëm ko, sant ko. Ñun bu ñu sañoon tey jii ci même heure bi wala ci même minute bi ci la ñëpp di lekkandoo, mais nag loolu xëy na situation bi moo ko mayewul noonu. Mais li wér te wóor mooy añ yi mi ngi teel a dem, ñu ngi ciy def suñu kemtalaay kàttan, ñu ngi koy yóbbu fi ñu ko war a yóbbu, ñu ngi koy jox ñi ñu ko war a jox, tey ñu ngi koy jariñoo ni ñu ko war a jariñoo.
Waaw, mais xam nga tey boo nee restez chez vous, xam nga ki nga ne toogal sa kër, bul génn, ndax quel que soit alpha tey mën nañ ni lañ doon daw ñëpp tiit nañ. Ndax bu ñu am na taalibe ko am te jusqu'à présent aussi ku ne xam na ne ñi am Covid 19 bi dañ koy nëbb. Duñ la wax fii la amee wala fee la am. Juste rek dañ lay orienté. Peut-être aussi mën na am daara jooju quarantaine ko, mais jamono ji aussi nit ñi am nañ problème boobu ba quel que soit alpha que ñu ci bari, je ne pense pas que ñu nangoote sax taalibe dugg seen kër, ndax comme ni jàngoro bi di wàllante. Bien vrai que rafetlu nañ baax initiative par rapport boobu ba tey, ndax ku ne xam na ne aussi c'est pas facile li ngeen def. Mais juste tamit bu fekkee dañuy heure boobu. Xam nga tey xale bi nga xam ni xale bu ndaw la, te parfois daara yi nga gis ci ñoo xamante ne amuñ yenn heure yi, te xale yi bu ñu génn suba yelwaane mënu ñoom duñ lekk. Quel que soit alpha, taalibe bi dafay génn suba dem yelwaani, mën a am lu mu ndékki. Añ ñëw mu añ reer, te peut-être aussi mën na am sax añ ba yóbbaale ko ba reer am. Donc yooyu yëpp c'est des choses yoo xam ne mën na am. Mais problème bi ci xaw a jaaxal tuuti mooy bu fekkee tey xale bi yeewu suba génnul, ñu ne maximum foog mu toog ba ay 14 heures, 15 heures toog a añ. Donc aussi loolu mën na ko xaw a fanne ba mën na génn sax pour wuti lu mu lekk bu xiif ñëwee. Mais aussi orientation de manière générale aussi pour ngeen gën a mën cee bàyyi xel ba d'accord añ yaa ngi teel a pare, mais ci côté livraison bi ngeen gën ci mën a teel par rapport xool dispensing boo leen mën a def, ma nga xam ne aussi avant 14 heures ou bien 15 heures daara yépp dinañ mën a jot seen lekk, ndax quel que soit alpha initiative bu extraordinaire la.
Moo ne di ci loolu la ñu nekk. Dama la wax sànq rek ci njëlbeen, dama ne la ñiy gàmmu ak ñiy raas dem bokkuñu. Foo gis ñuy def lu baax, dina am ñeneen ñoo xamante ne leneen lañ cay gis. Xëy na gàkk-gàkk bi ci ñooñu lay jóge, mais li wér te wóor mooy li ëpp ci sëriñ daara yi wala li ëpp ci taalibe yi, ñoom gërëm nañu li ñuy def te xam nañ ne li ñuy def lu baax la. Te lii nag ku ko gis xam ne vraiment lu baax la. En tout cas ñun suñ kem kàttan ñu ngi koy def. Chaque jour que Dieu fait, ñi ngi jëm a essayer améliorer pour que mbir mi gën a dox, gën a dem kanam. En tout cas ñi ngi ci sonn suba ngoon, guddeeg bëccëg, pour que ñëpp mën a am lu ñu jëfandikoo ci waxtu woo xamante ne waxtu wu raisonnable la. En tout cas ñi ngi def effort yu am solo solo ci côté boobu. Ba tax na ñun daal vraiment dañuy gërëm monsieur le maire ci initiative bu rafet bii nga xamante ne def na ko. Ñun mënuñu rek lu dul gërëm ko, sant ko. Te xam ne lii moom bu fekkoon ne ñëpp fekk si nañ ko ci, yaakaar naa kon xëy na cas yi ñu am sax duñ ko am. Parce que cas bi boo ko gisee, lan moo ko waral? Xëy na ku génn la, bu fekkee dañ leen a toogal, xëy na toogoo, xëy na boo génnee loolu xëy na mën na laa dal. Te bu la dalee daara ja nga nekk wala dara, mën nga leen a sonal. Kër yi ngay dugg mën nga leen a sonal. Moom très tôt la ko gisoon. Kon bu fekkoon ne fekk si woon nañ ko ci loolu ci teel ca njëlbéen ga, nekk en phase ak moom, nekk sur la même longueur d'onde que moom, kon xëy na fii duñ fi egsi.
Waaw, mais ku amuloo lekk nooy toogee?
Waaw, moom laa la wax, moo tax ma ne la ci njëlbéen ga.
Xam nga, c'est-à-dire que.
Moom laa la wax.
Bien vrai que ñëpp ñu ngi rafetlu initiative, ñëpp aussi ñu ngi apprécier depuis commencement ba tey. Donc travail bu remarquable bi nga xam ne maire def na ko. Parce que quel que soit alpha, tey bu fekkoon aussi commune bu ne jim nga fexe góorgóorlu aussi pour sa taalibe lekk, jàppale leen, kon aussi du métti nii. Kon su boobaa aussi peut-être mën na am mairie bi day coiffé yenn zones yi. Mais par rapport aussi combat la boo xam ne bien vrai que nous on a ces informations que maire de la ville moo ko porté pour def ko. Mais nag malgré tout aussi c'est vrai que sëriñu daara yi am nañu apprécier, mais foog ñu nangul aussi am na ci sëriñ daara yoo xam ne aussi ndimbal bi nekkul ci. Ban geste aussi ak ban organisation ngeen bëgg a présenter askan bi ak certaines informations yoo leen mën a jox ak les numéros téléphone pour jox ko sëriñ yi nga xam ne actuellement eggul ci ñoom, pour ñu ñëw mën a ñëw vers maire de la ville pour orienter les choses?
Xam nga sànq dama la jox ay numéro ci njëlbeenu émission bi.
Tout à fait.
Ne la numéro yi buñ ci wootee, koo ci woo rek disponible na. Dina la mën a wuyu, dina la mën a orienter ci fa nga bëgg. Kon cela veut dire que ñun loolu ñu ngi koy def. Kon képp ku ñu woo rek dinañ la woon fi nga war a jaar ba nga xamante ni ndimbal li dana egsi ci yow. Kon côté boobu amul problème. Mooy li ma la wax rek, xam nga dama la très tôt la ñu gis ne ñun dañoo war a jàpp taalibe yi, jox leen ñu lekk. Xam nga ki nga ne par exemple ki nga dig ne da nga ko jox mu lekk, heure bi jot nga indil ko mu lekk. Kon kooku wax nga ko ne ko toogal. Toog gi nag dama yaakaar ne moo ëpp solo génn gi. Parce que génn gi ngay génn dem di wuti loo lekk, te lekk googu quel que soit alpha dina la fa fekk. Te boo génnee leneen mën na laa dab loo xamante ne mën naa indi musiba. Dama yaakaar ne toog day ëpp solo. Loolu nag moo ci am solo. Parce que nit ki tamit léeg-léeg day am foo xam bu ñu fa tollee, kenn ku nekk da ngay bàyyi say intérêt wala nga bàyyi leneen luy am tey def li nga xamante ne mooy li gën ci askan wi. Parce que am na ci ñoo xamante ne tey jii du ma la ko nëbb, ay sëriñ yi daara lañ tudde seen bopp. Mais en réalité duñ ay sëriñ yi daara.
Ñooñu li leen tax a jóg mooy lan? Yalwaan loo xale yi ngir di wutub xaalis, wutub koom, genre affaire yi réseau mafia, ay mafiosi lañu. Loolu nag ñun taxuñoo jóg. Ñun li ñu tax a jóg mooy ñi nga xam ne dañuy jàngale Alxuraan te Yàlla tax, ñi nga xamante ne dañuy sàmm xale yi te Yàlla tax. Ñun ñu bëgg leen a sàmmale xale yi, bëgg leen a jàppale xale yi. Maire ku ko xam-xam ne xaritu xale yi la, ku bëgg xale yi la, ku fonk xale yi la. Kon nag suñ ko ci jàppalee ci loolu, wuyu ko ci loolu, ànd ak moom ci loolu, li wér te wóor mooy ci côté boobu moom danañ gagner le combat. Le combat nag mënuñu ko gagner ñun seul, c'est le combat de tout un peuple, combat wu àddina bi la. Mais bu dee ci biir Sénégal, askan wi yëpp a ci war a jàpp. Kenn ku ne noo ci mane, parce que tey jii feebar bi xamul ma Samba, xamul ma Demba. Loolu mooy li ci am solo. Bu fekkoon ne nag monsieur le maire, initiative bi mu ko jëlee ak vision bu am solo bi mu am ak pertinence bi mu am, ñëpp fekk si woon nañ ko ci en masse ci njëlbéen nga. Kon xëy na lii sax duñu egg si fii. Mais malheureusement les gens ont compris très tard. Loolu mooy le problème. Mais moom te teeloon naa comprendre, teeloon na cee nekk, te ci loolu la ci lañ fas yéene nekk, incha Allahu rabbi, ba keroog ñu ciy ñàkk ndimbal, ba keroog ñu ciy lot. Nit nag day toqi. Da ngay def li nga man rek, foo mën a yem nga yem fa. Waaye li wér te wóor mooy suñu yéene, suñu xel, suñu xol ak suñu mébét mooy continuer jàppale daara yi ba keroog Yàllay def li gën, muy mbas mi jóge fi. Loolu la ñu bëgg.
Ay ca waa Régie aussi, buñ ñu mënee jàppale rek, affiché ñu numéro yi nga xam ne moom la ñu jox sànq, muy numéro yi nga xamante ni moom lañ bëgg a jagleel rek sëriñu daara yi ak ñëpp ñi nga xam ne dañu bëgg dem ci maire de la ville de Thiès pour orienter wu. Ni mu ko présenté rek, li ñu tax a jóg aussi askan bi mooy Covid 19. Bien vrai que métti na, mais li ci gën a métti aussi mooy nit ñi, kenn ku ne ca domaine ba ngay liggéey taxaw na xaw a tax a démbe. Loolu moo tax ñi nga xam ne Yàlla jox na leen ay certaines responsabilités te ñu nekk ci mairie de la ville, ñoom aussi foog gars yi orienté ci ñoom. Loolu moo tax rek ñuy ñaan waa Régie bu ñu mënee afficher numéro téléphone yi. Su ko defee rek donc ñi nga xam ne bëgg nañu jokkoo ak ñi yor boobu responsable ñu daan dem. Lii aussi dafay wane engagement bi nga xam ne aussi am nañ ko. Donc lii mooy Sénégal. Juste aussi benn nit rek bu ñaxtoo war na tax askan jóg, te boobu ba tey franchement ñu ngi seetlu yu am solo yi nga xam ne yéen a ngi koy def boobu ba tey. Foo gisee aussi askan bi ko ñor na leen. Lii aussi mi ngi wane ni monsieur le maire aussi askan bi moo ko ñor. De passage ñu nuyu ko, ndax aussi ñoo xam ne dawuñu débat pour leeral, day wane askan bi moo leen di ñor, parce que donc moo nekk ñeneen ñoo xam ne s'il y a des informations dañuy off. Mais tey aussi ki ñu am muy directeur des services techniques de la ville de Thiès, nga xam ne aussi moom ku ne xam ne responsabilité bu am doole ak poids bi ngànk ci mairie bi. Tey aussi bu ñëwee ci plateau bi dañuy wane. Donc aussi ñu jëm ci bientôt ci mois de Ramadan. Est-ce que donc ban stratégie ngeen def? Parce que boobu ba tey ñu ngi gis aussi ay añ ngeen di joxe, ay repas yoo xamante ni ñëpp ñu koy rafetlu, muy yoo xam ni wax dëgg Yàlla doon na lu ñu remarqué ci joxe. Muy lu am solo, mais ci weeru koor bi nan ngeen ciy waaje ak donc ci côté organisation bi?
Waa, xam nga ñun du ñu jiitu li wolof naan saatu kenn du ko jiitu ci mbaram. Xam nga monsieur le maire mooy suñu njiit. Moom toujours initiative yi moo koy jël. Bu ko jëlee, ñun lu ñu def lu dul ànd ci exécuter ko, jàppale ko ci ni mu waree. Moom fi ñu toll wàll woowu tamit aussi, orientation bi nga xamante ne moom lañ ci war a def, incha Allahu, ak ñi nga xam ne ñoo yor waañu daara yi, daañu ko définir. Bu ñu ko définir, dinañu xool ban stratégie la ñuy adopté ci jamono ji nga xamante ne mooy jamonoy koor gi. Waaye may fàttali rek ne ci wàllu geste yi nga xamante ne mooy geste barrière yi, nit ñi nañ koy bàyyi xel, parce que ki la naan sangul sabtaar la bëgg. Xam nga ki la ne solal masque daf laa bëgg a protéger. Ki la ne booy sëqët te yu amoo mouchoir boo xamante ne mën nga ko def ci sa kanam, jëlal sa coñ te def nii, boo ciy sëqët wala nga ciy tisoo li nga def ko nii, kooku mi ngi lay bëgg a aar, bëgg a aar tam keneen. Ki la ne par exemple moytul say loxo yi dem ci sa bët, ndax virus bi mën naa jaare ci bët, mën naa jaare ci bakkan, mën naa jaare ci gimiñ, kooku tam mi ngi lay bëgg a dimbali. Moo tax ma jàpp ne ki la naan la aussi tamit bul joxe loxo, ndax virus bi mën naa nekk ci loxo, kooku tam daf laa bëgg a dimbali. Kon nit ñi nañuy moytu seen loxo di dem ci seen i bët, nañuy moytu di tisool yi taxaw rek di tisool yi noonu comme ça wala di sëqat comme ça, nañuy moytu it di joxante loxo. Bu ñuy waxante tamit nañu am distance au moins 1 mètre pour mën a waxante. Et puis tamit nañuy sol masque yi, parce que masque yi léegi dafa nekk loo xam ne lu obligatoire la, surtout ci lieu public yi, muy marché yi, muy institution yi, wala ba foo xamante ne ay nit war nañ faa mën a nekk, na nit ñi di sol seen i masque. Loolu mooy li am solo. Loolu bu ko nit ñi defee rek, Yàlla mën nañu musal ci feebar bi. Thiès nag xëy na am na ay cas comme ni ñu ko waxee, mu nekk loo xamante ni nii xëy na lu doy waar la, parce que cas moom bu xasee ba jub fenn rek, muy benn rek, déjà lu doy waar la. Waaye nag li wér te wóor mooy nañ dalal xel yi te rafet njort, te it kenn ku nekk gën a yokk sa matuwaay, gën a ñaax sa bopp, ñaax ñi nga nekkal, Pour que nit ñi toog non seulement seen kër, koo xamante ne amoo loo war a def ci mbedd mi nga toog sa kër, mais koo xamante ne am nga looy def ci mbedd mi nga jël matuwaay yi ci war yépp nga def ko ngir Yàlla mën ñëw suturaal ci feebar bi. En tout cas daal, monsieur le maire moom taxawaay bi mu am, man maa ngi koy rafetlu, di ko gërëm, di ko sant, di xam ne daal li mu def bu ko ñëpp defee rek jàmm mën na am. Waaw, Yàlla na ko Yàlla may jàmm. May
Amiin, amiin. Acca, Yàlla na ko Yàlla may jàmm, may ko mboolem tudde. Am na solo nga dégg donc réaction yi mu joxe.
Juste que moom lu mu waroon wax, wax na ko te c'est important. Juste man fu may ñëwaat mooy que les mesures yu ministère de la santé joxe pour ñu gën ko respecter. Jox na sànq firnde yi: sooy sëkkat defal nii, mouchoir ngay utiliser mouchoir, soo utiliser mouchoir après sànni ko. En plus, pour ñuy sol masque artisanaux yi, je pense que war nañ ko mën a boole ak mouchoir, moom moo si gën quoi. Parce que aussi tamit am na yoo xam ne dañuy fatt te masque yi aussi am na yoo xam ne day jël ay poussière genre yooyu noonu. Jëlal mouchoir nga teg ko si, après nga teg si masque bi. Je pense noonu dina la gën a mën a protéger en plus. Ok, merci.
Ayca, mi ngi noonu, am na solo. Xam naa ni loolu tey moo nekkoon waxtaan bi. Juste bu fekkee am na système orientation yoo xamante ni waroon ngeen ko indi pour joxe ko te jot aussi jotuñu fi yegg ak message bi nga xam ne tey moom nga yëkkati ngir jox ko suñuy téléspectateurs.
Waaw, xanaa di leen gërëm, di leen sant, di leen wax ne bëgg nañu lool ci teew gi ñu teew fii. Di wax ne rek nit ñi nañu xam ne jamono ji ñu toll jamono ju xaw a doy waar la.
Aussi waa Régie, bu fekkee numéro disponible, xam naa rek nga daal ñu nga aussi joxe numéro yi pour sëriñu daara yi, ñàkkul ni ñu ngi jàkkaarloo ñun, pour nga joxe leen numéro yi.
Numéro yi joxoon naa la foofu.
Voilà.
Mën nga ko joxe foofu.
Donc su ko defee aussi boo ko amee ak seen tur ñi ñuy contacter, donc nga mën ne joxe numéro yi nga xam ne rek moom la ñu war a jox sëriñu daara yi ngir ñu mën a woote ci yooyu numéro ngir ñu mën leen a recenser pour mën leen a jàppale, ndax jamono ji aussi ñoom bokk nañ ñi nga xam ne ñoo gën a am jafe-jafe ndax booloom. Nga joxe numéro yi ak tur yi.
Waaw, numéro yi may joxe nii, bu ci wootee rek bu soobee Yàlla mën ngaa jot ñoo xamante ne mën nañ laa orienté ci wàllu daara yi. Ku mel ne Assane Gadiaga, muy directeur de cabinet bu maire, moom mooy chef de cabinet bu maire, 556 69 81.
77.
77 556 69 81. Ku mel ne ki Virginie Thiam, moom moo yor wàllu social, 77 564 36 82. Ku mel ne ki Ablaye Thiam, moom it ci waañ wi la nekk, 77 816 816 86 25. Ku mel ne ki Oumy Diouf, 544 72 07. Ku mel ne ki Pape Latir Ndiaye, 573 83 61. Man mi par exemple sama numéro, Abdoulaye Diaw, 77 856 21 29. Yooyu numéro suñu ko joxee mën nañ ci sukkandiku dem. Incha Allahu rabbi.
D'accord, mi ngi noonu si numéro téléphone yi: 77 556 69 81, 77 564 38 82. Donc mooy numéro yi nga xam ne mi ngi affiché noonu rek. Képp koo xamante ni woo nga leen ci yooyu numéro, di nga ci mën a jokkoo ak cellule yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci domaine bi nga xam ne moo jëm ci wàllu bi jëm ci daara yi ak bépp ndimbal boo xam ne askan bi soxla nañu ko.
Voilà, pour terminer rek, maa ngi remercier le maire Talla Sylla, di remercier suñu équipe bi, communication bi maire, parce que tey moom da nga ma bett, parce que préparé wu ma émission bi, dama ñëw uniquement pour gunge tonton Ablaye, mais da nga ma bett toogaloo ma si plateau bi. Mu nekk benn expérience bu may dund, parce que c'est la première fois may taxaw jàkkaarloo caméra di si wax. Di encourager équipe communication bu nekk mairie, du ko dalee madame Mar Khady Sène, Tafa le jeune, Awolo Doucouré, ñoom ñëpp maa ngi leen di remercier, di leen gën a encourager ñu gën a taxaw ci combat bi. En plus di woo les bonnes volontés que nañ ñëw jàppale le maire Talla Sylla, parce que moom kese certes moo ngi dem ak ay propres moyens, mais soxla na ndimbal, da nga ko ñëw jàppale si ndimbal yi. Démb am na suñu benn grand bu ñëw, Pape Doumbia ñëw na indi na ay dimbal, na ñeneen ñëw, ñeneen ñëpp na ñëpp ñëw jàppale ko si combat bi. Ok, merci.
Am na solo bu baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf, merci. Waaw, xanaa kay di leen remercier rek ci invitation bi, di wax ne kontaan nañu, na nit ñi gën a farlu te xam ne xeex bi Ensemble lañ koy gañee ndoo. Kenn ku ne rek na def li ko war te bàyyi xel ne lépp lu mu def loo xam ne jaaduwul rek mën na sonal ki nga xamante ne moom la nekkal. Te nag àq dafa am. Parce que bu fekkoon mbir mi koo xamante ne defoo loo war te def, ci yow lay yem. Kon kenn du wax. Kon kenn ku ne dañ ñaan kon tere mu të bàyyil mu gis. Waaye nag dafa fekk ne tey jii koo tere bu tëyee itam, bu gisee it dalay wan yow bi nga xamante ni nii yaa ko doon tere. Kon nag nañu fexee sàmmonte rek te xam ne lii bu ñu góorgóorloo, àndandoo, lëkkaloo, boole suñuy xel ak suñuy xalaat ak suñuy doole rek, Yàlla mën nañ ci defal sutura. Ñuy ñaanal monsieur le maire lii mu nekk, Yàlla may ko ci ndam. Ñëpp ñi nga xamante ne ay bonne volonté lañ tam, nañ ñëw fekk si ko, jàppale ko, parce que lii tam diis na trop. Diis na lool. Nañ ko ñëw dimbali, ànd ak moom te xam ne xeex bi fii mooy orientation bi jiitu. Muy taalibe yi, bu ko weesoo, bu ñu ko weesoo nag demoo da ko xool leneen. Waaye daal li njëkk mooy taalibe yi nañ leen jàppale te moom mi ngi ci. Kon moom xalif général des mourides bi muy wax moom déjà teel na ko dégg. Yàlla na Yàlla def jàmm, barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi gërëm di sant. Merci.
Macha Allah, am na solo. Ñuy am mbégte ak contentement rek tey doon dalal Abdoulaye Diaw, donc directeur des services techniques de la ville de Thiès, di am mbégte bu baax. Donc dëkk aussi depuis loolu ba tey gis nañ ni pour ñu gis la maire sax, c'est tout un problème. Donc yéen a ngi terrain bi boobu ba tey di xool liggéey bu am bi am solo pour mën a taxaw. Donc lii mooy Thiès TV, télé gox bi, télé la boo xamante ni donc seen télé dina continuer ci seen émission yu jëm ci aussi ci wàllu Covid 19 bi, di ci dalal aussi ak i borom xam-xam ak ñi nga xam ne ay donc ay chroniqueur la ñuy yëkkati uniquement ngir mën a wax li nga xam ne jàpp nañu aussi suñ ko defee situation bi mën na régler. Encore une fois di remercier toute l'équipe de Thiès TV nga xam ne boobu ba tey ñi ngi ànd ci combat bi aussi ak yeneen télévision locale yi nekk fii ci diwaanu Thiès yëpp. Donc nga xam ne ñoom aussi ñu ngi ci liggéey liggéey bu am solo ak site internet yi ak les radios. Donc ñoom ñëpp aussi bokk ci ñi nga xam ne ñuy xeex combat bi, ndax bu fi jógee rek njëriñu ñëpp lay doon te suñu borom aussi mën na ko mottali. Xanaa di remercier bu baax a baax Seydou mi nekkoon ci caméra bi, remercier Lamine ci régie, di leen jox rendez-vous incha Allah yeneen invité. Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf.